Ma chérie, massa dalal.
Besti, dama jaaxle jamono jii nii. Besti, sama yaay ñu ngi koy saaga ay nday, sama yaay ñu ngi koy xas ndax sama rakk bu jigéen dafa jël ay vidéo am yónnee jëkkëram bi nekk extérieur. Jote ak jëkkër ji, jëkkër ji jël vidéo yëpp tasaare di yónnee. Vidéo yëpp lay jël di tasaare di yónnee. Gis nga numéro boobu noonu, lan moo tax kii ma numéro am la moom, numéro am personnel am la ut, jël sama photo rakk taatam yëpp mu dugal.
Ba pare da koo statut nii.
Mënuma capturer parce que WhatsApp bu bees bi, boo capturer wee day def ne que mënoo capturer.
Waaw, mu yaa ngi wane ci vidéo bi effectivement que ne mënoo koo kii.
Voilà. Mënuma capturer. Maay besti, moom mu ngi France, damay wax mais du ma mën a jaar si turam. Ndax dañoo nekk instant yi di lijjanti, xamaguñu fan la ñuy taxaw.
Je comprends, Ma chérie.
Dafa takk sama sœur sa ñun ñu nekk ay Dakar lañ dëkk. Ñu dëkk Dakar. Xam nga ne Dakar boo jëlee ni nga yóbbu ko ba Tambacounda, rey nga ko.
Dëgg la.
Biir àllu Tambacounda bi, sama sœur day nekk foofu noonu di togg di yàq. Sama sœur ba mu koy takk 15 ans la am.
Ndeysaan.
Sama rakk, man maa ngi nii, man 23 ans la am, kon xam nga ne kon sama sœur xale la. Mu takk sama sœur yóbbu ko dëkk ba. Gis nga maay bi si sama sœur tey jii nii, bu ma la ko paasoon bu lay expliquer, yow mi sa yaram dafay daw.
Ndeysaan, yow ni ngay waxee nii rek sama yaram baa ngi daw.
Ñu yóbbu, mu ngi nekk France, sama sœur nekk Tambacounda. Ñun xale Dakar ñu yóbbu ñu Tambacounda. Sama sœur lu nekk daj na ko foofu noonu. Ëmb na ñaari yoon mu tuuru.
Ndeysaan.
Maay bés am na benn bés bi nga xamante sama sœur bu ma koy nettali nii ba tey jii, bu ma koy nettali sama ronkañ dafay tuuru, du ma xam lan laay wax. Nee na parce que foofu noonu bu tawee day metti, comme dër la, day metti pour ñu nettoyer dër bi. Nee na jour boobu noonu 7 heures du matin si suba la xëyee di nettoyer ba ay 17 heures si ngoon, ba mu ngi war a togg añ. Nee na saa su jaabantewee dem ñëw, bu ñëwee fekk foofu kii bi ban bi nekk fa bu tooyee. Nee na gorom si buntu néegam la toog, ci perron bi, si buntu néegam. Xam nga néegam nee na dafa ne am nekk perron bi na nekk si biti. Nee na si buntu néegam la teg siisam toog di ko seetaan. Nee na rakku jëkkër yi, seen rakku jëkkëram, seen jabar, ñoom ñëpp ñoom yàgg nañ fa, fa lañ dëkk, fa lañ juddoo. Toog di seetaan, di reetaan, di wokkante, ndax moom déggul seen làkk, ndax ñoom ay soninke lañ.
Dañoo raciste.
Maa bis sama sœur indi nañ ko, jëkkër ji day def bu ñëwee ba fii nii, ba war ko ñëw nekk ak moom, war a ñëw Sénégal, commencé neexal sama sœur bi comme dafa naïf, du wax kenn dara. Billaay maay bi sama sœur dafa souffrir, waxul kenn dara, lool rek moo ma metti. Suñ ko woowee rek mu ne mu ngi si jàmm, te sama sœur nekkul si jàmm. Loolu moo ma metti nii nii nii. Ñu ngi nii porté nañ ko plainte. Xale bu góor bi day woo sama yaay, daf ko daggal ay nday nday yu garaaw.
Mais sa vidéo sœur yi moom, attends, fan la nekkoon ba sa sœur bi di ko envoyé ay vidéo?
Sama sœur bi yónneewul, xale bu góor bi mooy yónnee sama yaay, sama papa, sama papa.
Waaw, mais fan la jëlee vidéo yi, je veux dire?
Seen ñoom ñaar ñooy sëy, jëkkër ak jabar lañ. Appel vidéo, yónnee vidéo yaramam, yónnee jëkkëram. Xale bu jigéen bi li nga wax léegi nii, histoire sam moo tax man xaama woo may besti. Mu ne dafa yónnee papam, jëkkëram la, du faram.
Jëkkër ji Xaaral, parce que man comprendre ma bu baax, ma chérie, dama bëgg a comprendre kese, s'il te plaît. Yow, jëkkër sa sœur bi, jëkkëram fu mu nekkoon? Extérieur?
Moo ngi France.
Ah ok, France la nekk léegi muy def appel.
Sama rakk nekk Tambacounda. Di def appel vidéo ak jëkkëram. Yónnee ay vidéo, yeneen vidéo yëpp. Nee na sama rakk mu ne moom tout le temps, tout le temps jëkkër da koy wax yónnee ma say vidéo, yenn saa da koy wax appel vidéo ki noonu et tout. Nee na guddi ñoom presque yëpp tout le temps loolu la ñuy def.
Ok, moo tax.
Nekk te loolu yëpp jëkkër ji mu ngi garder vidéo yi. Sama yaay day saaga ndey sama rakk bi, mu nekk yow doomi xaraam nga, ndax yow tey nooy nekkee ak góor mu lay vidéo te doo si yëg. Mais sama sœur xale la, xamul.
Ndeysaan.
Sama sœur xale la, xamul.
Léegi waa ji lu mu def nii Vite.
Porté ko plainte. Xale bu góor bi mu ne bu ñëwee Sénégal, mu ne ñun ñëpp lay rey.
Non, dama bëgg a xam vidéo yi lu mu ko def, da koo statut wala da koo def?
Ko moom la photo noonu def profil bi, taat boobu nga gis sama taat rakk la.
Moom kay Profil la. Man lii moo ma jommal di mooy jëkkër ji du doomaraam. Yow jëkkër ji de, xoolal photo xale bu jigéen bi la jël, taatu xale bu jigéen bi noonu.
Deful profil kase, deful profil kase, ndax profil bi yow man tey bu ma ko bësee, yow bu ma la joxee numéro bi di nga gis sama kanam rakk bi, ndax sama kanam rakk bi feeñ na foofu.
Subhanallah.
Ku gis
Parce que ñu ngi gis profil bi de, profil bi moom kii vidéo bi ma yónnee mënu koo capture, c'est vrai, pour ñu agra, mais yaa ngi gis ne lii taat la, lii lii la, yaa ngi koy gis noonu ci profil bi noonu. Te nee na boo cliquer ndax si Fatouza da ngay gis kii bi, da ngay gis.
Yónnee la léegi numéro bi, bàyyi ma yónnee léegi numéro nga enregistré ko nga gis.
Di nga gis sama photo rakk bi mu ngi foofu si photo bi.
Non mais.
Si profil bi. Ñu ngi sama te dafa nax sama rakk, mu def fa sama rakk ba mu ñëw ba moom ba foofu France. Mu ñëw léegi instant mu ne da ko abandonné sama rakk. Sama rakk mu ngi taa taa di dem si ay foyer. Sama rakk instant yi xamul lan lay def France, parce que lan mu ne xamul moom nan la mën a def pour mën a kii mu dindi. Imagine toi, depuis ça fait at mu ngi sëy ak moom, déjà divorcé nañ, mu may ko baatam ba pare, ba tey profil bi mu ngi des ba tey. Ba tey photo yi mu ngi des, ba tey photo yi mu ngi des.
Waa déedéet, Waxuma loolu de. Lan moo tax mu def muy def lii nii?
Dañoo jotee, sama rakk mu jàpp ko, fekk day nekk di def ay yónnee xaalis Sénégal, xale yu jigéen cousine mi foofu noonu ñuy ñaawal sama rakk. Sama rakk du yor dara, cousine mi di ko wan ne que sa jëkkër mu ñuy yónnee, ba ñu takkal ko foofu seen benn mbokk. Sama rakk bi mu nekk carrément jeex na, danga may may sama baat et tout. Sama rakk jote ak yaayu sama jëkkër parce que dafa dem ba sonn. May bis ma la waxee, sama rakk mu ngi doon souffrir, waxul dara ñun, waxul dara ñun, ñu ngi Dakar, moom mu ngi Tambacounda. Sama rakk buñ ko woowee téléphone
Vrai Tamba noonu la woowee, Tamba dafa métti de.
Day sama rakk bi suñ ko waxee téléphone sax dana doo gaaw, damay togg, dama war a defar sama góor. Sama rakk lu ñu sax wuyu, gaawantu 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 rek lay def. May bis si ñun ñëpp ñu tamit ñu ne ah moom de, moom de, moom de, macha Allah mu ngi sëy, moom de mu ngi sëy, macha Allah.
Ah waaw, nu ngeen di xamee ne day souffrir te waxu leen ko, munu leen ko xam.
Te bu non may bisi te bu jëkkër bi ñëwee day ànd ak jëkkër ji indi ko ba Dakar ak yooyu noonu et tout. Sama rakk day def comme si rien, dara da amul.
Ndeysaan.
Nekkate yëpp comme ni ñuy wax, nekkate mu ngi souffrir, waxul dara, waxul dara. Mais bis sama rakk instant mu ngi France.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu ngi foofu noonu, mu ngi def, mu ne moom porté na plainte, waaye affaire yi gaawul. Sama rakk moom mu ne instant dafa ragal sax génn parce que xale bu góor bi ay mbokkam ñëw nañ coytu, comme sama rakk xale la rek. Mbokku sama mbokku jëkkër mi coytu nañ ko ba xam ne mu ngi France. Jëkkër ji da koy yónnee message di ko menacé: fu ma gis ak yow biir Paris dama lay rey, damay def noonu nangam taan. Day woo sama yaay, saaga sama yaay ay day. May bis sama papa gis na vidéo bi te xamul ne sama rakk bu jigéen la.
Ba pare nga ne mu jël vidéo yi yóndee ko moom, kon ba mu doon seq appel vidéo noonu, kon da doon enregistré di téye.
Da doon def yëpp vidéo yi di denc.
Léegi moom ba mu joteeg ndaw si, ndaw si génn peut-être comme mu ngi koy toroxal, mu génn dem ci foyer bi, mu mere ko. Léegi daal di jël vidéo yóndee sa yaay, yóndee sa papa.
Di dugal statut, yónneewul kese, di dugal statut, ñëpp di gis, ñëpp di gis.
Mi.
Moo ngi fii, mu ngi fii France, numéro France la yor, mu ngi fii nii France, ñun ñu ngi Sénégal, numéro France la yor.
Waaye yéen min yéen nit mën na soxoree nii.
Ñu porté ko plainte, ñu porté ko plainte Sénégal boobu sama rakk mu ngi nekk biir Tambacounda, ñu porté plainte, premier porté plainte boobu fekk sama rakk ñëwagul. Premier porté plainte ñu wax.
Waa ji de statut la ko def. Man lii bu ma ko gisul woon du ma ko gëm. Statut la def taatu jabar ji.
May ma ma yónnee la léegi bi, xaaral.
Non mais non, c'est que affaire bi dafa ma choqué.
Xoolal, bàyyi.
Statut WhatsApp la ko def.
Xaaral rek, xaaral ma yónnee la numéro bi léegi, xaaral rek ma yónnee la léegi.
Non mais kii mooy doomaraam.
Xoolal, yónnee naa la numéro bi, di nga gis léegi profil bi, numéro ma mag lépp a ngi foofu, di nga gis léegi profil bi bu baax.
Laa ilaha illallah.
Xoolal, xoolal li mu bind ci profil yi, xoolal li mu bind, mu wax wax yu bon yu ñaaw.
Allahu akbar.
Tamit dama xamul lan la sama rak, lan laa koy conseillé, mu ne am na foofu ay tam.
Kii de rakkam bi ci vidéo bi ndeysaan mu ngi yëkkati benn tànk bi nii di wane taata mi ka ma wax wala ma bañ a wax.
Wala wax, waxal ndax ñëpp xam kii.
Rakk ji xoolal, dafa jël tànk bi, xam naa tànkam bi la jël teg ko ci dara, comme nga yëkkati sa tànk nii, yëkkati sa tànk nii, jàpp sa benn xàpp tànk bi nii, ŋàyyi ko. Xam nga boo yëkkatee caméra baa ngi ci suuf nii, comme man ma toog nii yëkkati sama tànk bi nii, teg sama caméra nii ci suuf nii, yëkkati sama tànk ba pare ŋàyyi sama benn xàpp taat bi nii. Xam nga kon sa taat yi nii yëpp dafay feeñ. Jëkkër rakk ji noonu la def ci vidéo bi ba jëkkër ji gis ko, dégg ngeen ci profil bi mu def noonu taatu ku jigéen ki aana beeg bunaanees beeg lépp lépp ñu ngi koy gis. Ba pare li gën a doy waar, xale bu jigéen bi ñu ngi gis kanamam, kanamam bi mu ngi feeñ nii ci profil bi nii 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 jaxaran. Ba pare mu bind ci ay cagaa di bind ci bind yu salte ci kii bi, ci photo bi. Xale bu jigéen bi ñu ngi gis taat yi di gis kanam gi, moom la profil nii tranquille gratuitement. Lii de bu ma ko gisul woon duma ko gëm. Allahu akbar.
Numéro mu ngi noonu, da nga koy yónnee message mu tontu la comme dara dara xewul.
Te man li ma metti rek, lenn rek moo ma metti. Xanaa kii amul nday, amul bàyyi. Ñoom ñiy gis ni seeni doom mu leen di yónnee message ak photo bii si kanamam, parce que ku nekk Europe woo sa famille chaque jour ak appel Appel normal.
Profil, mais profil. Nu waa ji mooy doomaraam.
Bu ma la woowee, sama profil mooy feeñ. Man bu ma woowee sama yaay, sama profil mooy feeñ. Xanaa sama yaay sax moom mu nekk jigéen, bu jaree sax ma tàggoo ak yow àdduna àllaaxira, ndax doomu jàmbur nga jël di def yi ju bon yi.
Non mais man affaire bi dafa ma jëlee, non, je suis choquée.
Mënuma comprendre, mënuma comprendre nit nu mu mënee def moroomu nitam lu bon lii.
Billaay ndeysaan, ma chérie, je comprends maintenant, ndeysaan.
Surtout ki nga xamante ne yaa ko takk, da nga déplacé wu dem ba këram nga takk ko.
Ay waay.
Kenn saraxu la kay, yaa déplacé wu jóge Tambacounda ñëw ba Dakar takk ko. Yaa xool ba mu neex la nga ne man kii laa bëgg.
Non, bon am na nag.
Ba ngay ñëw di Ba ngay ñëw di ñaan, ba ngay ñëw di ñaan, kenn terewu la, kenn newu la déedéet.
Soxor am na de.
Ak sëy lu mu metti metti, loo leen mën di jote jote bu la leeree nag mën a too rek bàyyil.
Ay waay, xale bu jigéen bi ndeysaan.
Waaye bi sama rakk kenn xamul lu muy nirool.
Ndeysaan.
Dañ koy message sax, waaye yow kii di nekkul photo yi ba tey. Kii ba tey di nekkul sa photo yi.
Billaay.
Ñëpp am na numéro am, ñëpp, ñëpp, ñëpp am na numéro am, ñëpp.
Non, affaire bi métti.
Ñëpp am na numéro am. Te tey jii ñëpp ñi ko xam tey, peut-être tey Tambacounda la, waaye tey jii bu nekkoon Dakar kon dina doon gën a siiw, dina doon gën a ñaaw.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la de.
Sama rakk xamul lu muy def, xamul lu muy def, ndax boote na plainte Sénégal, après ñu wax ko ne ko bàyyil.
Ndeysaan.
Xamul lan lay def. Te ba tey xale bu góor bi, yow may bi su xoolee profil bi di nga gis photo baa ngi fi ba tey, photo bi moo ngi foofu noonu ba tey.
Xol baa ngi Lii kay Lii kay ma chérie, ñu ngi gis sa rakk ji. Lii moom wax dëgg Yàlla, ba pare position bi mu def mo dañuy gis partie intime am yëpp dafa salte daal. Waa ji photo capture bu gën a bon la jël, lu gën a bon la jël ci kii bi mu def ko profil.
Du photo kase, du photo kase, day yónnee yeneen i vidéo, day yónnee yoo xam ne sama rakk yaramam yëpp mu ngi si biti. Sama rakk tey ko mu mën di sëyal ëllëg tey jii nii tey Sénégal nekk ku mu mën di sëyal ëllëg.
Billaay. Billaay. Billaay, billaay.
Ku mu mën di sëyal lii da koy topp.
Ndeysaan, dëgg la de.
Ak lu mu mënti expliquer, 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 du ñëpp la mën a expliquer.
Dëgg la de. Ah, fan lay dem di expliquer? Daa xam ku gis vidéo yi ak photo yi, xam du xam ku ko gis.
Non Tey ëllëg, tey supposons tey ëllëg mu sëyi ci feneen, pour xam Sénégal, wala sax mu dem dugg si kër wujje wala leneen, pour xam nit ñi dañoo bon. Sama rakk xamul instant lan lay def, dafa jaaxle, tumuranke, xamul lan lay def foofu. Xamuñu nu mu def, bu doon sax dugaloon.
Kon yéen xamu leen sa rakk ji ci yan condition la nekk fii France?
Moom mu ngi foyer, mu ngi foyer foofu noonu, ñu ngi koy jàppale. Waaye mu ne moom instant yi xamul lan lay def pour kii dindi photo yi, parce que ba tey dañ koy message di ko kon ne kii dindeegul sa photo ba tey, kon ne kii lii chaque jour day wax, mu ne day bloqué sax ay mbokkam.
Ndeysaan. Non mais waa ji mooy xaj rek, waa ji mooy doomaraam. Yow mun nga jàpp sa jabar ji toroxal ko ba mu ne tottu ba sa jabar ji génn kër gi dem yoonam, ndax toroxal yi nga koy toroxal. Nga jël ay photom parce que sa jabar génn na rek, nga jël ay photom di ko afficher sa WhatsApp, chaque jour nga afficher photo bi.
Bay bisu day saaga sama yaay, day saaga sama yaay, saaga yu bon yu ñaaw. Lii da nga ma jural, lii nga ma jural, lii da nga ma may, lii da nga ma may. Sama yaay day xas sama rakk, da koy wax doomi xaraam nga. Te pourtant sama rakk da doon sëy.
Mais sa rakk, sa yaay tamit, sa rakk mënul nekkee coono gii. C'est vrai que waaj, mais waa ji la buy sa yaay mënu koo bloqué, lu muy bàyyee mu koy saaga noonu chaque jour.
Day sama yaay da koy bloqué, sama yaay da koy bloqué. Xaw ma xale bu góor bi fu muy liggéeyee bay jël ay numéro di woote rek. Sama yaay bañ na ba léegi sax da ka wax, mu ne moom du ko faaleeti. Su ko sama yaay day wax ak sama rakk, nekk si jàmm, nekk si jàmm.
Te waa ji du ngeen jug ci ay mbiram, waa ji du ngeen jug ci ay mbiram.
Dañoo xamul moo tax ma wax fii, ma wax nga jàppale ma, nga wax ma sax wala nga laajte ñi nga xam te ñoo lay seetaan, nañ ma nañ jàppale, wax ma nan laa mën, nan lañ mën a def. Sama rakk mu ngi France, nañ ñu wax nan lañ mën a def.
Mais yéen nan
dafa am kayit, sama rakk amul kayit.
Sa rakk, ça fait combien de temps mu nekk France?
Ça fait un an muy foofu.
Kon cela veut dire carte de séjour rek la am bu boo xam kii bi ñuy joxe ofi noonu. Merci Fatou.
Jëkkëram moo ko jox. Jëkkëram
Après il faut mu renouveler, parce que fii booy ñëw boo def regroupement familial, un an lañ lay jox renouvelable. Kon cela veut dire un an boobu bu jeexee, il faut mu demaat. Mais est-ce que dem na police dénoncer waa ji?
Mu ne dem na, bo mu ne dem na, mu ne dem na.
Il faut mu dem déjà, na dem police wax ko, parce que yooyu yëpp après dañ koy soxla pour ay papier bu koy renouveler waat après. Association boobu na bu mu leen bàyyil dara, na ci yokkaale leneen sax lu ci bokkul, ma chérie.
Na wax li ko waa ji doon torturer ci kër gi yëpp A ba Z, bu mu ci bàyyi dara. Tan ma chérie, na ci yokk, wuy ma, preuve kii bi, WhatsApp bu waa ji noonu, na jël preuve yi ngir Yàlla, na jël beneen téléphone mu filmer ko.
Moo tax ma téye ko nii, man maa ko téye sama téléphone bii.
Jël, wuy ma, preuve yëpp na ko jël. Gis nga statut yu muy def noonu, yéen sax capture leen ko, ngeen yóndee ko ko. Jël leen beneen téléphone, ngeen filmer statut bi nu muy defee noonu. C'est vrai que mënu leen enregistrer écran, mais mun ngeen ko jël beneen téléphone.
Mais WhatsApp bi, statut yoo yëkk yëpp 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 mu ngi si téléphone, yëpp ñu ngi ko denc.
Ngir Yàlla, c'est très bien. Sarak ji na ko jël, na ko jox association bi ñu jël. Non, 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 moom yéen soxlawu leen def dara parce que yéen nekku leen France, moom moo nekk France. Association boobu mu nekk noonu, ñooñu dinañ ko jàppale parce que fii bëgguñu yooyu. Mais na yor preuve yi, mu dem police porter plainte waa ji. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi France. Luy loolu yow, na dem porter ko plainte, ma chérie, ñu jël waa ji yóbbu ko ci justice. Boobu moom mooy papier yu gaaw yi, ma chérie. Déjà waa ji lii mu ko toroxal nii, elle mérite les papiers, mais justice na punir waa ji. Lii bu leen ko bàyyi nii de. Sa rakk ji na dem, lépp na ko jël jox ko asos bi, ñu dem police.
Ak léegi nii, ak léegi nii si ren ba léegi tontu waxuñu ko dara. Xaw ma sax ndax dinañ ko jàppale am déet.
Def na un an, sa rakk ji demul porter plainte, ma chérie?
Déedéet, dem na ba pare, dem na ba pare, dem na ba pare. Te muy doog a ñëw wax la, ma ne la moom dafa wax moom lii
Ah, at la dund lii, at mu ngi dund lii.
Kon li may expliqué moo leerul. Moom affaire yi commencé na depuis mu nekk Sénégal, ku góor ki mu ngi France. May besti loolu commencé na depuis. Mais après sama rakk bi muy waaj a jëkkër bi muy waaj a ñëw, dafa def mu ne comme léegi dafa bëgg a tukki ak yooyu noonu et tout, mu ne xaaral ma jubóo ak moom ak yooyu noonu et tout.
Attends, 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 j'ai pas compris. Lan moo commencé avant ça? Merci Black Panther. Lan?
Photo yii nii léegi mu mat 2 at presque. Photo yii léegi mu mat 2 at.
Kon photo yi ba ko waa ji di affiché si kii woom WhatsApp am, sa rakk ji demagul woon France.